Xaj, yow xamoo ne xaju jaambur boo ko reyee, valeur bi bu ëppee dëyee nit it dañ la koy fayeeku. Xaj bi nga xam ni daa am sharia may na la ko, sharia am na xaj bu mu la may, yow tam da nga koo fàtte. Xaj bi tekk ca tool ba di ko sàmm wala muy sàmm jur gi, sharia mayoon na la ko. Bu ñu demee ba kër gi it nga soxla fi, ndax ni jamono mel ba ñuy naan ràpp kër yi, booba ba ñuy wax yamale ko ci ñaar yooyu, amul woon kër gu ñuy tëj. Mais léegi la ñu daan ragal foofu la ñu ragal ci kër yi, ba dañuy wuti xaj dugal ko ci kër yi mu garde kër yi. Xaj boobu ka ca man am njur moo xam ne mii da koy toppatoo, bu ci juddoo ñoo xam ne xaj bu spécial la buy kii, mu ngi ci liggéey, moo kiy jare xar di ko jaayee yama. Kullu lazi suratuhu juhilati, lépp loo xam ni ak xaraamalam xamuloo ko, fa akluhu fi za zamani asbiti. Jamono ji neel dagan na, mën nañ koo lekk, in lam yakun yaxtalitul xaraam. Li ñu lay tere mooy al maxsuub ak al maxuudu fi xamari samani xamrin, nga fëkk alali jaambur ngir ëpp ko doole, wala nga jaay sàngara ba jële ko ci, wa riban, wala li nga jële ci riba. Gis nga, riba bokkul ak bénéfice. Riba fañ la ko teree mooy fi nga war a dimbalenteeg sa mbokk, au lieu que nga dimbale ko nga wut ci profit, looloy riba. Weccet li tolloog li la waa ji jox nga ko war a delloo. Mais bu dee dañu ngay weccete, bu la waa ji joxee 1000, yow boo ko weccee jox ko 4500, yaa ngi ci riba bu bir. Yooyu mooy riba. Wala dañuy tere dund bi nga denc ko fi, ndax bi nga koy denc nit ñi dañuy xiif, ñam kenn du ci def ihtikaar. Mais leneen lu dagal ñu def ci ihtikaar, dagan na nga def ci ihtikaar. Huna lii nag alxalaalu, li ma la naan dagan la yépp, yaa aqi, yow sama mbokk, mooy li dagan al ardi yi te circonstance indi ko. Alxalaalul ardi mooy li dagan circonstanciellement, circonstance a tax mu dagan. Alxalaalul ardi laa wax, li adamil xayri, te ñàkk leneen a tax man la dagan na. Falaa waxuma la dagan al asli yi ci cosaan. Wa kullu ma ataahu xukmul waxti nag moo doonee na atte, daa am beneen juge buy juger, mooy jamono, temps. Wa kullu ma ataahu, lépp lu indi xukmul waxti, nga xam ni temps bi moo indi atte boobu ni nii la ñuy jëfale, fa laysa mimma mujibun lil maxti, du loo xam ni day waral alkandeek mbugal ci nit ñi ëllëg nag. Wa anfiqi nafsa, booy léegi nag nga dundal, fexeel ba alal jooju nga yëg ni doo ci jëfandikoo nag ba mu ëpp, di nga ci wut loo ci dundale sa bakkan. Ma al iyaali, ànd ak sa njaboot, waksu nga sàngu ci, sàng ci sa njaboot. Waaye waxaalal xasni, bëgg ca wut loo accumuler alal nag, laa tubaali, na bu ko faale, bu ko wutal fulla, bu ci wut loo accumuler, wut ci loo xam ni c'est nécessaire nga ciy dund yàgg sa njaboot gi nga war a dundal rek. Wa xaafizu, te ngeen di sàmmonteeg xawla nabiyil Mustafa, waxu yonent bi nga xam ni moom la Yàlla tànnoon, salla alayhi rabbuna wa man xafa, moo képp ku xeñtuy tànkam. Daf ni: inna salaasa, gaa yi ñett a ngi nii, mun jiyaatun, ku leen topp ñu musal la ëllëg. Wa salaasu, ñett a ngi nii, la muhlikaatun, ku leen topp ñu alag la ëllëg. Inda kulli man abaasa, ñel képp koo xam ne kii gëstu na ba biral wax. Wal mun jijaatu yi nga xam ni kii mooy musal nit ki, Fattiqaullahi mooy di teet sànju boroomam fi sirri bu wéetee wal alani ak bu wéttalikoo. Yàllallahi, maa ngi yéem Yàlla ki nga xam ni fu mu toll mu ngi teet luy waral sànju boroomam bu wéeteeg bu wéttalikoo. Nee na mu ngi def lu koy musal ëllëg. Kalimatul xaqi, di wax kaddu dëgg, ridan, boo amee agréé, boo ci d'accordé, wal gadaba ak bon gré ak mal gré yam ci. Bu la neexee ba mbir mi nga d'accord ci nga wax dëgg, bu la naqaree it du la teree wax dëgg, mer du la teree wax dëgg, dina la musal. Ñu ni bi ko ñetteel, mu ni wal qasdu, di économiser fil ghina. Boo amee la doon sa dépense bi la doyoon ba nga ñàkkee am, du tax nga yokk ko. Li nga daan dépensé wu it xëy am ko, ragal ñàkk ëllëg tax du tax nga wàññi ko. Wal qasdu ak équilibré fil ghina bi nga amee wa faqrin ak bi nga ñàkkee, nga équilibré say dépense, dina tax nga mucc ëllëg. Uxsiba, nanga ko réglé. Ragal Yàlla, di wax dëgg, équilibré say dépense, ñett yi nee na da lay musal toujours. Wal muhlikaatu, ñett yi lay alak toujours mooy fël hawal muttaba, topp sa passion rek, passion boo xam ni nekkul ci orientation connaissance ak sagesse, xanaa moom moo jiitu rek nga topp ko, topp sa passion. Suxun mutaaun, nay gu nit ñi topp, avidité. Sox googu muy bëgge gu nit ñi topp ba alal ju nekk ci loxo nit ñu mébét mu nekkoon ci seen loxo, bu ci nekk ci seen loxo dootu ci génn. Suma ra'yun yaqna'u, ginnaaw ga nag doyloo sa xel, ku nekk sa opinion doy la. Ñett yi la yonent di waxaat, nañ ci àgg ni bis buñ fa àggee na ku nekk beru fexe jagal sa bopp. Al amru bil maarufi wa nahyi anil munkar fa la ko yemale. Daf ni nañ koy def xatta ida raayta shuxan mutaan wa hawan muttabaan wa ijaaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi quwaysiti nafsika. Ya rabbana, yow borom sunu, yaa xaaliqa duhuri, yow ki bind jamono yépp, xinaa Yàlla nag ñu fegal ilahana, yow Yàlla mi ñu moom, mina shururi, ci lépp luy ay. Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtanahu fardudhu ilayna inda xaajatina ilayhi wala tunsinahu ya rabbal alamina ya arhamar rahimin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.